Ay jikkoom danañ ci wax tuuti. Wax Yàlla wax na ci Alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara llaha kasiran. Yàlla wax na jullit yi ni leen defal nañ leen ci yonentu Yàlla bi royteef bu rafet ci ku gëm Yàlla, gëm bis penc, tey tudd Yàlla lu bari. Kuy gëstu jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i meloom, ku ko bëgg a gëstu, bëgg cee xam lu leer daal, na dem rek jàngi Alxuraan. Wépp melo wu rafet wu mu ca gis, na xam ne yonente bi melowoo woon na melokaan woowu. Lépp lu mu ca gis ñu di ko tere ci ay jikko yu ñaaw, na xam ne yonente bi sori woon na ko. Moo tax soxna Aïcha mi nga xam ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëgg dégg, bañ ko laajee lan moo doon jikko yonente bi, la mu tontu mooy kaana xuluqu rasulillahi alquran. Ay jikkoom daal mooy alquran. Noonu rek la ko leerale ci ak gàttal. Saxaaba yi noonu lañ toppee yonente bi, topp alquran, topp ay waxtaanam, topp léppam ba ci ay melokaanam ci jëmmi boppam. Daanañu wax ni yonente bi ci ñi dàq, ci ñi gënoon rafet ci la bokk, ñi gënoon taaru ci nit ñi. Ku ko mas di melal rek, ku ñu mas a laaj ni yonente bi nu mel rek, danga naan bu ma la ko doon misaal daal, dama la naan moo gën a rafet weeru guddi 14, weeru guddi ak fukk ak guddi 14, noonu muy leere, ni muy rafete, nga xam ne jamono bu ne da nga mën a jàkkaarloo moom te doo ci am benn jafe-jafe. Léegi ku mas a melal yonente bi ci ñoom rek, loolu ngi indi teg. Ñu wax ne yonente bi dafa doonoon ko xees, xeesaay bu jaxasoo akub xonqaay, bët yu yaatu la amoon, kuggu bët wi ci biir, lu ñuul li ci biir dafa ñuul kukk, dafa meloon ni ku tus, boo ko xoolee day mel dañ ko tusngal te tusngal wut, dafa am ay ñuul ñuul yu nekk ci ron bët bi. Ñaari yéen yu gudd la yor te sew, jëbu yaatu la yoroon, yor bakkan bu yem, ku yaatu gémmiñ la woon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, rafet lool ñaari tuñ, bañ yi, diggante bañ yi dafa mel ni dafa am ay ak sore tuuti, lu mel ni ay sàkkale Yàlla, lex yu rattax, mu yor loos wu rafet. Yonente bi kenn dawul wax ne dafa gàtt, kenn dawul wax ne daa njoole, dafa digg doomu woon. Dënn bu yaatu la yoroon, ku yaatu ñaari tenk la ak ñaari ndëggu, guddul ba ëpp, gàttul ba ëpp. Biir bi ak dënn bi dañoo maase, néewul fatax ni, waaye doonul ko sewit. Gannaaw gu yaatu it la yor. Diggante ñaari ndodd yi tampon nubuwa ci la nekkoon, mi ngi jàng jëm ci wàllug ndijoor gi, maam ci wetu mbaggum ndijoor mi, lu mel ni xaru maam Yàlla wu ñuul, li ñuy wax xaru maam Yàlla moo ci nekk, woo xam ne ay kawar dañoo sax wër ko. Kawaru yonente bi doonutoon lu rankaloo nii, waaye doonut it lu baras ci ko rek wàccandiku bay gudd noonu, dafa digg doomu. Kawar gi daana wàcc ba ci diggante ba xaajale nopp yi rek, foofu lay foofu la kawar gi yemoon, guddul ba ëpp, gàttul ba. Buy dox it day dox ak kàttan, day dox doxin gu dëgër, mel ni kuy baras ci ko ci aw tund. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dox dox bu dëgër la daan dox. Buy gestu it du gestu nii, waaye jëmm jëpp lay wëlbati, jëmm jëpp mooy wëlbatindoo lay wëlbatindoo, waaye du gestu, du dox ci gestu. Yonente bi ku bari woon ak noppi la. Mu mel ni it njàqare yu tëpparle yu sax dàkk ci moom, moom la yoroon, muy jamono bu ne mi ngi xalaat ci lii ko Yàlla yónni, nan la koy réglé. Danaa noppi lu yàgg-yàgg, du wax mukk it ci loolu la aajo, maanaam itte day ñëw rek mu wax, te buy wax day ubbi ay waxam ci bismillah, di ko mottale, di ko daaneele alhamdulillah. Yonente bi nekkoon na koo xam ne lu xéewal tuuti tuuti daf koy réyal, daf koy réyal. Ku ñëw lu andi ci xéewal mu réyalal la ko, jox ko gëdd bu wér a wér a wér. Bu masaan mer dafay dumooyu, bu meree day dumooyu, bu bégee it dafay damm ab gisam, day lamsal. Li ëppoon ci ay reem mooy dafa daan muuñ. Li ëppoon ci ay reem daal mooy danaan yonte bi keroog muuñ na ba bëñ bi feeñ. Loolu moo daan rëy ci ñoom, waaye yan na ci responsabilité loo xam ne àndut ak di xaaxataay ba nit ñi di ko dégg. Doon na koo xam ne it ku ni tëll gis ko ci première gis da nga ko ragal, dafa amoon hayba, respect, waaye nag ku jaxasoog moom sopp ko ndax jikko yu rafet. Juñ laaj yonente bi ne ko nu meloon, mu ne bi ma ko gisee daal, jëkk ma koy gis mosuma gis ku mel, gannaaw ba ma ko gisee gisaatuma ko ni mel. Ku bëggoon lat ko lañ la, daana ko jëfandikoo lu bare bari ci ay waxtoom ngir daje gi muy daje ak malaayka yi, ak buy bëgg a daje ak jullit yi sax daan xëñu laj ko lañ. Moo tax dawul lekk soble, dawul lekk laaj. Laaj sax daf ko daan tudde al baqlatul xabiisa, mooy lujum bu bon bi la ko daan tudde.
ngir xet gi. Te bi ci wàllu toroxlu, ku amoonu toroxlu la, te toroxlu googu moom néew na benn àttekat buñ daan wax di wax ci moom ak toroxlu. Lañ xamoon ci àttekat yi mooy ak rëy, waaye yonent bi dafa ñëw melokaan woowu mu wuute ko ak ñoom. Daana wax ni lan yadxulal jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin, koo xam ne fépp pepp ci ak rëy mi ngi ci sa xol day doo tàbbi aljanna. Loolu yonent bi daana ko wax. Yonent bi ci toroxloom, boo masaan ñëw ci jataay nii, du xuus mukk di dem ba ci digg jataay ba, fa mbooloo ma toll rek, fa jataay ba yam rek fa lay toog. Maanaam du mukk jàpp ni place yi ci digg ba mooy place am, day fekk fi mbooloo mi yam mu toog foofu. Am ci yaatu loo xam ne it mbooloo mu jekkee moom mu ne ku ne da ngay jàpp ne yow la yonent bi gën a faale ci jataay bi. Loolu it noonu la ak larsam ak ubbi ko meloon digganteem ak jullit yi. Am na benn bis mu génn ñëw ci mbooloo mi, ñëpp jóg, mu ne bu leen ko defati. Kanam gi dafa soppiku, mu ne bu leen jógati, ndax loolu ajam yi ñoo koy màggale seeni kilifa, bu ma ñëwati bu leen jóg. Daana wax it ni bu leen ma jaay comme ni nasaraan yi jaayee Isa ibn Maryama, du ma dara lu dul jaamu bi Yàlla di ab yonenteem bu mu yónni. Bokk na ci ak toroxloo moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daan daax dallu boppam, di ñaw mbubbam, di ko ñawal boppam, di ànd ak waa këram di liggéey, ba ci jàppal leen ndawal, ba ci jàppal jigéen ji ndawal muy dagg sax daana ko def moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu doon ko bari kersa, mënta jàkkaarloog nit mukk seeni bët di ñeent te sagut. Ku ko woo, muy as gor muy ab jaam, dana ko wujji. Bu jaxasoog ay saxaabaam it day jaxasoog ñoom, doon kenn ci ñoom. Fa jotaay ba yam rek fa lay toog, kenn du xamee comme ci doon. Ku toogaaleeg moom mbaa nga am itte joo seq ak moom it, dana la muñal, dana muñanteeg yow ba yow yaay bëgg a wëlbati ku dem, waaye moom ci jëm boppam du dem mukk di dagg ab jotaay mbaa muy dagg lu ngeen seq ak moom. Ku mas a sàkku ci moom aajo it, benn mu jox la aajo ja mbaa mu tontu la tontu lu dal xel. Bis bi mu fatxoo Màkka, am na ku ñëw di lox, mu ne ko woya falal sa bopp, ndax man duma buur, doomi jenn jigéen laa ju bokk ci waa Xuraysin ju nekkoon fii di lekk ay seer. Loolu ku bëgg ab tegtal ci nubuwa ak yonente bi rek, kàddu googu ab tegtal la bu leer ci nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ba ci fatxu Màkka bi mu koy def si, maanaam toroxlu na ba àgg ci boppam kenn mënu ko seen, ndax dafa xaw a tëdd ci kaw gilam bi. Mu doon ko am yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ko ci Alquran: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalida alqalbi lan faddu min hawlik. Nee na ko yërmande Yàlla tax nga nooy sa diggante ak ñoom, waaye boo doonoon ku diis, ku dëgër ab xol, ku naqaree jaxasool, nit ñi dañuy dem bàyyi la fi. Yàlla melal ko ci Alquran ci yërmande jooju ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Wax ne Yàlla yebal na leen ab yonente bu bokk ci yéen, seenug jeng, seenug wàcc yoon dana dis ci moom, waaye ku xër la ci yéen, ku am yërmande la ci jullit yi, ku amuk ñeewante la ci jullit yi. Yonente bi daana wax ni Yàlla du yërëm ku dul yërëm nit ñi. Daana wax ni yërmande Yàlla du ko nocc ci benn xol bu dul xol lu dul xolub ku texee di. Te yërmande nag dëgg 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 mi ngi feeñ ci ki nga ëpp doole, ëpp ko kàttan ci lépp. Te yonente bi yërmandeem feeñ na bi mu fatxoo Màkka, ni leen lu ngeen jàpp ni moom laay def ci yéen, ñu ne ko xam nañ ni mbokk mu baax nga di doomi mbokk, mun leen dem leen, dem leen, jéggalees na leen. Yërmandeem feeñ na ci ndénkaan boobu mu mujj dénkaane ci ni ñuy jëflante ak jaam ñi, ni ixwaanukum xawalukum, ñii seeni mbokk lañ di seeni surga, Yàlla def leen ci seeni loxo, kon na ngeen leen di lele ci li ngeen di lekk, na ngeen leen di solal ci li ngeen di sol, te bu leen leen teg lu ñu attanut. Yonente bi wax na ne amul benn jullit buy njëmbat lenn njëmbat, mbaa mu bay am mbay, am picc lekk ca, wala nit lekk ca, wala baahima lekk ca, te du loolu Yàlla dana ko bindal yoolub ku sarxe. Kon loolu aw tagg la wum tagg kuy lele ndundat yi ak wone ni loolu ci jëfu yiw la bokk, te manes na ci amee ngërëmul Yàlla. Yonte bi wax na yoolub koo xam ni dafa amoon yërmande ci baahima yi. Wax na ni baynama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda bihi al-atash, am na benn waay bu doon dox ci aw yoon, nee na mar-mar wu tar ak ci ab teen, dal di wàcc naan. Bam naanee ba génn, gis ab xaj boo xam ne ma ngay yelgat di lekk bàq ngiru mar. Nee na waaja daa dama xaj bi di li ma daloon ci aw mar moo ko dal, daal di jël aw botam ŋànk ko, dugg ci biir teen bi, duy kook ndox, daal di génn jox xaj bi mu naan. Yàlla sant ko ca loolee ba jéggal ko ci ay bakkaar.
Noonu la waxee it ni jigéen ni Yàlla mbugal na jigéen joo xam ni ci sababu am muus la ko mbugale, ndax dafa téye muus mi, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, te bàyyi ko mu dem fori. Kon loolu danañ ci dégg ni lépp lu am aw res, boo ko màndalee mbaa nga reggal ko, payug Yàlla nga ca. Waaye lépp lu am aw res, boo ko xiifalee mbaa nga maral ko, dugg sawara xaj na ci. Loolu lépp yërmande la joj yonente bi daf ko leeral jullit ñi ngir won leen ni leen jëflante ci kaw suuf yemul rek sa diggante ak doomu aadama yi, waaye dafa dem ba ci bàyyi may sax dañoo am àq. Islaam digle na ku rey luy lor xaj, lu mel ni xaj buy matte wala jaan wala yu demee ni ñoom, waaye nag lu mu mën a doon digle na ca ak rafetal. Islaam digle na ñu rendi baahima yi dagana lekk, waaye nag nga rafetal booy rendi. Moo tax yonent bi sallallahu wax ni inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay, mun Yàlla bind na ak rafetal ci lu mën a doon. Bu ngeen dee rey na ngeen rafetal rey ga, bu ngeen dee rendi it na ngeen rafetal rendi ga. Na ngeen rafetal rendi ga nag mooy paaka bi nga yor da nga koy das ba mu ñëw, ba booy rendi la ngay rendi nga noppal ko mu gaaw a dee. Waaye day bañ ko yor paaka bu ñëwut di xëyti xëyti li ngay rey deewut dundut, loolu ak ñàkk yërmande lay tekki ba tey. Loolu yonente bi moytandiku la ko, moytandiku loo na ko jullit yi. Njéggalug yonente bi nag akuk lewetam ba tey lu ci ne rek luñ ci doon waxtaan rek buñ ko doon guddal mën naa mat ay weeri weeri weer, mën nañ ci waxtaan te du jeex. Ndax yonente bi ba tey Yàlla daf ko bind ci ak lewet akuk jéggale. Yàllaa ko digal ni ko xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid an jahilin. Loolu nag bi ñu koy tafsir dañuy wax ni xuzil afwa wa amur bil urfi mooy ku la bàyyi na nga ko jokk, ku la xañ na nga ko jox, ku la tooñ na nga ko jéggal. Ñoom noonu lañ koy tafsir. Alquran dafa soññee jéggale ni wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Mu ne lu rafet ak lu ñaaw mënuñoo yem. Booy jañ nag na nga jañee ca la gën a rafet. Fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, mooy ku la def lu ñaaw yow na nga ko fayee lu rafet, dana dem ba képp koo xam ne ak noonoo moo doxoon sa digganteeg moom dana mujj wëlbati ko doon ab soppe, mbaa boog dana mujj mel ni ab soppe ci yow. Mu mel ni ndigal yooyu alquran wax li ñu am ci xibaar yu jóge ci yonente bi yépp saxal na ni yonente bi melokaan yooyu képp la melo woon. Ndax wax nañ ni yonente bi mësta fayul boppam mukk. La ko daan lam daan fayu daal mooy ñu xotti orma Yàlla mu jóg mer ngir Yàlla, waaye jëmmi boppam moom dawul mer ngir jëmmi boppam. Noonu Anas radiyallahu anhu mi ngi nettali ni am na benn bis ma ànd ak yonente bi mu sol mbubb mu tal lu mel ni ab tergal. Nee na benn Arabi yu benn kaw kaw ñëw xëcc ko xëcc bu tar, jàpp ci mbubb mi ba xaw ko xerandi, daal ni ko yow Muhammad, alal Yàlla ji nga denc ji nga yor laa bëgg nga jox ma sama wàll. Neen yonente bi mu gestoo dafa mooñ daal di digle ni nañ ko jox, ni ko demal ñu jox la. Loolu bokk na ci la feeñoon ci ba ñuy bëgg a fatxu ji Makka, muy biñ àggagul. Loolu sax du yaakaar naa bokkul ci fatu Makka gi, mooy ca ba ñuy umra si umra Xudaybiya boobe. Lu mat 80 waxambaane yoo xamante ni dañoo bokk ci waa Makka ñëwoon bett si leen ngir bëggoon a def ci ñoom lu jaaduwul, waaye bañ leen jàppee ñoom ñëpp it yonent bi dafa joxe ndigal ni nañu leen jéggal. Wahshi yu moo rayoon baayam bu ndaw boobu, baayam boobu ñu wax Hamza, ñu def ci defin wu ñaaw, te teewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jéggal. Kon bu dee njéggale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak meloom melokaan yu rafet, loolu ku ci doon waxtaan dana doon lu gudd lu amul ab yemukaay. Kon yonente bi ci dëddum àdduna ba tey alxuraan ni mu ko digal muy wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa. Mu ne ko bul tàllal mukk say bët li nga di xool li nga xam ne defal naa ko lenn ci nit ñi ci ay xéewal, te muy poñax seetum àdduna rek. Loolu lu ci bari ay fitna rek la, waaye wërsëg wala Yàlla yi wërsëgal moo gën te moo gën a des. Yonente bi kon aaya boobu Yàlla def ci tere yonente bi ak jullit yi ñuy xeemeem àdduna ak di yokkamte ku jëm ci taari àdduna ak lii nga xam ne La yéefar yi di xewoo ci xewal yi, ci xeeti xewal ak bànneex, ndax yëpp ay nattu la yu leen Yàlla nattu rek. Waaye li Yàlla jox ab jullit ëllëg ak lim koy jox ci ak njub tey moo gën ci moom te moo ëpp jeexit. Waaye nag aaya boobu nag tekkiwul ni dafay woote jëm ci ak làbbewu ak bàyyi sabab yi dund yi ak wàccandiku. Déedéet, aaya bi digluwul loolu. Lañ ci jublu dëgg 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 mooy mboolem xeeti bànneexi àddina yooyu, bu ci jullit bi jotee mu dugal ko ci dimbale dëgg ak xet li way néew doole yi. Loolu tax yonente bi daan digle dëddu àdduna. Am na ku ñëw ni ko: "Dama bëgg nga digal ma loo xam su ma ko defee Yàlla dina ma bëgg, nit ñi bëgg ma." Yonente bi ni ko: "Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas." Ni ko boo dëddoo àdduna, Yàlla dana la bëgg, nit ñi it li ñu yor boo leen ko fa baalee ñu bëgg la. Kon cofeelu Yàlla ci dëddu àdduna la nekk, waaye nit ñi soppale it mi ngi nekk ci nga bàyyee leen la ñu yor, ñàkk ko soxla. Yonente bi ak dundam gépp misaalum joxe na ci misaalum dëddu àdduna ak won ko gannaaw. Dem na ba àdduna ni kër kër ni këpp ci kawam, rawatina ginnaaw bu mu fatxoo Makka. Waaye soppiwut lam daan lekk, soppiwut lam daan sol, soppiwut ay jumtukaayam. Nan déglu soxna Aïcha mu leeral nu dara ci dundug yonente bi ci simplem. Wax na ni laltaayu yonente bi biñ ko daan lalal mu di ci tëdd, der la daan doon, der ñu fab xëddee ni tàndarma dugal ko ci biir, xeetu pajaas bu mel noonu moo doonoon tëddukaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom soxna Aïcha wax na ni daanañ sax weer woo xam ne duñ taal sawara ci kër gi. Ñu ne ko: "Lu ngeen daan lekk?" Mu ne tàndarma ak ndox, tàndarma ak naan ndox lañ daan dunde. Weer lu mu daan nañ ko am woo xam ne luñ lekk luñ togg ci cin, ñoom waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni waa kër yonente bi mosuñu rek mukk ci mburu muñ defaree bele 2 fan yu toftaloo ñu lekk ci ba rek mës am ba fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge, ak li jaar ci loxoom lépp nag ci wàlli alali àdduna, te taxul waa këram mburu muñ defaree peppam bele ñu mas cee rek lu mat 2 fan. Déedéet, buñ ci reggee benn bis boo leggee ci leneen lañuy nekk. Yonente bi daana fanaan ay guddi, tegale ay guddi yu bare bari yoo xam ne daf koy taxañ di xiif, waa këram duñ am luñ reere, te la ëpp ca la ñuy dundee it pepp moom lañ doon, pepp mbele moom moo ëppoon ci dundu bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xaj na daan nañ ci rax léeg-léeg ñu am dara ci ndawal ak leneen ci fur wi, waaye la ëppoon ci seen dund daal dugub jooju la daan doon. Yonente bi moo gënoon a tar ak jaamu Yàlla ci nit ñi. Fa mel ni dafa bëgg ak jaamu ci xolam, xelam mépp jeex ci ak jaamu Yàlla, mu mujj mel ni sax jaamu Yàlla gi day ab xaaj ci jëmmam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Li Yàlla wax ci Alxuraan ne: "Wa man ahsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin." Mu mel ni islaamul wajhi googu moom yonente bi moo ko defoon dëgg-dëgg def, ndax nee na ko: "Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu." Loolu Yàlla moo ko wax loo yonente bi, ne ko neel sama julli ak samay jaamu, sama dund ak sama dee lépp jox naa ko Yàlla te baliwuma ko dara. Wa bi dhalika umirtu wa ana awwal muslimin. Kon yax boobu kon day tekki ni jullit bi liñ ko digal mooy mu wecc léppam jox ko Yàlla, mu roj mu denc lépp, na fab léppam jëbal ko Yàlla. Yonente bi jamono bu ne màndargam rek Yàlla daan feeñ ci moom, muy fàttaliku Yàlla toujours, di ko jéglu. Wax na ni danaa jéggalu Yàlla di tuub bés bu ne lu ëpp 70 yoon. Yonente bi ku bari woon ay julli la ak di woor, di jàng Alxuraan. Guddi gi daana ci julli 13 rakka, 12 rakka ak witar, toppee ko ndigal li ko Yàlla digal muy: "Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan." Yonente bi daan na julli ba ay ndëggoom dafa mujj neewe. Ñu ni ko: "Waaw, yow yonente bi Yàlla bi, lu tax ngay def lii te yow Yàlla jéggal na la jiitu ci say bàkkaar ak li mujj jéggale it nag duma doon ku koy sant, jaam bu koy sant?" Yonente bi weer wu ne da daan woor di woor bañ jàpp ne dootu dog, waaye bu xasee bay dog it mën naa dog bañ jàpp ne du woor. Noonu la digg doomu woon ci ay mbir. Weer wi da ci woor lu bare bare, waaye di ci dog lu bare bare. Ku fonkoon woor bisu altine la, daan wax ni bisu altine ak alxames dañ ciy gaaral jëf yi, ma bëgg nag man samay jëf buñ koy gaaral fekk ma woor. Moo tax daana fonk ñaari bis yooyu di ko woor. Waaye nag li ca xar baax nag nga xam ne moo ci gën a kiimaane te bu ñuy wax war ko waxaale, mooy ni nim doone soofi yu bi gën a soofi yu ci wàllu jaamu Yàlla dafa wuute ak Li ñuy tuddee suuf yi jamono bi ñu toll, nga xam ne day féete ci julli ak woor ak sikkar rek mu jeex, yooyu da ci yenn woon loo xam ni xel daju ko. Ba noppi nag li nit di soxla ci ak nite lépp mu taxawal ci boppam, mooy atte, mooy jiite ci jàkka ja, bu xare jotee mu sol mbubbum kom jiite, nga xam ni lépp nit rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiite woon nit ñi. Ba noppi nag yenn lu toll noonu ci ak jaamu Yàlla, kon loolu moo ci gën a xar baax. Wax nañ dafa am mbooloo mu ñëw ci nekk soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj qualité jaamu Yàlla ba ñu ko waxee, ñun nag yonent bi moom li muy def mën na koo def ndax moom jégal nañ ko li jiitu ay bàkkaaram ak la mujj, waaye ñun war nañoo def lu gën a garaaw li muy def. Kenn ki man damaa fas yéene guddi guddi yëpp dootuma ko nelaw, dama fanaane naafila. Ka jaras ni man itam damaa fas yéene di woor abadan, dootuma dogati. Ka jaras ni man duma denc jabar ma itam. Waaye yonent bi mu ñëwee def ab xutba ni lu tax ma dégg ay nit ñuy wax nangam ak nangam, ni leen man di maa leen gën a jege Yàlla, gën leen ko ragal, waaye damay woor di dog di julli di nelaw ci guddi gi di denc soxna, te sama sunna ku ko bañ nag na nga xam ne bokkoo ci man. Yonente bi ci ay jikkoom su masaan gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Bu masaan bëgg a dugg ci dara day wax ne allahumma xir li waxtar li. Bu masaan bëgg a nelaw day wax ne allahumma bismika wadaatu jambi wa bismika arfa'uhu. Yàlla ci sa tur laa tërale sama wet, ci sa tur laa ko yëkkate. Bu yeewoo day wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Saa bu masaan sol mbu mu yees day wax ne alhamdulillahi alladi razaqani ma atajammalu bihi fi hayati. Sant naa Yàlla mi ma wërsëgal lu may taarloo ci sama dund. Bu lekkee day wax ne alhamdulillahi allazi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimin. Bu xoolee asamaan si day wax ne allahumma musarrifal qulubi sabbit qalbi ala taatik. Léppam Yàlla la. Bu masaan di génn ci këram day wax ne bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayhi. Ak yeneen nag muy jamono bu ne rek am na ak dellu gu muy dellu ci Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Doon ku am balaaxa, ku am fasaax, fasaaxatu lisaan. Yàlla jox ko li ñuy wax jawaamihul kalim, te mooy benn baat bu gàtt ëmb lu bare bare bare. Wax yonente bi dawul gudd, ay nen du ci nekk, du gàtt, waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la mu jul wax. Wax ju gàtt ju dugg ju wéy ci xol yi la daan wax, wax ko waxin wu leer. Misaal ci misaal ci waxin yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Jëf yi mi ngi takku ci yéene yi, nit ku ne lam yéene rek la yam. Wax na feneen ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam. Wax na foofu, wax na beneen wax bu gàtt lamb ni ad diinu nasiha, diine mooy laabiire. Wax na ne laa imaana liman laa amaanata lahu, ki amut kóllëre amut ngëm. Wax na ne kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyati, ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm. Wax na ne idaa lam tastahi fasna ma shi'ta, lu boo ragalut loolu neex defal. Wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amalul njariñ. Da maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Wax na ni lépp looy nattable ba ko dem ca la nga dul nattable. Fa inna al xayra tumaninatun wa inna charra ribatun. Daal ni lu baax xel mu dal la, lu baaxut nag sikki sàkk lay doon cim xel. Daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa suu zanni wa suul xuluq. Ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab julit, muy nay ak ñaaw jikko. Daana wax ne ittaqillaha xaysuma kunta, del ragal Yàlla foo mën a nekk, wa atbi sayyi'ata al xasanata tamhuha. Tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ca lu rafet mu far ko. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, te nit ñi nga ànd ak ñoom jikko yu rafet. Daana wax ne ayatul munafiqi salaasatun salaasun, jikkoy naafiq ñett la: iza xaddasa kazaba, wa iza waada axlafa, wa iza tumina xaana. Ñett mooy jikkoy naafiq: bu waxtaanee fen, bu joxee rendez-vous faussé ko, buñ ko wóoloo mu war. Daana wax ne rahima allahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salima. Daana wax ne yal na Yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ca aw yow mbaa mu noppi mucc. Daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula, muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee, waaye nit du jàmbat ba mu neex ko mu ne kon naa muñ léegi. Daana wax ne alxinaa xina nafsi, am koom mooy koomum bakkan, doylu bakkan. Daana wax ne sul wajhayni laa yakunu inda Allahi wajihan, borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa Yàlla. Yuldagul muminu min juhrin wahidin marratain, ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon. Xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca. Daana wax ne as-saidu man wa'ida bi ghayrihi, ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom, mooy ki gis keneen waaru ci.
Te bañ a xaar ba lifin ni këpp ci kaw mu door a waaru. Daana wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu. Ku gëm Yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu. Ku gëm Yàlla ak bis penc nay teral ganam. Daana wax ne al birru xusnul xuluqi, njekk mooy jikko ju rafet. Wal ismu ma xaaka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnas. Lu baaxut nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko. Daana wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom, bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam, bu ko mënut na ko bañ ci xolam. Loolu nag mooy li gën a tuuti, mooy li gën a doye di ci ngëm. Nit ki bu soppiwul ci loxoom, waxut ci aw làmmiñam, bañut ci ab xolam, dara ci ngëm desul foofu. Daana wax ne ñeent ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafeq bu set wecc. Ku ci benn jikko nekk ci yow it, jikkob naafeq ngi ci yow booba muy dañ. Muy boo waxtaanee fen, boo joxee rendez-vous faussé ko, boo xuloo def ci ak caay-caay, boo digee it wor. Lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax, mu bokk ci li ñuy tuddee jawaamihul kalim. Xam naa kon waxtaan wi di ñëw danañ ci waxtaanee ginnaaw bu yonente bi faatoo boy ba mu siiw ci biir saxaaba yi, njàqare la leen ci dikkal ak wax ya ca am ak nañ def ba denc ko. Yooyu yëpp ci waxtaan yi ñu jëm ci lañ koy wax, boole kook nag tudd soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaaxle ko siira bi. Kon yal na Yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñu. Bu ko defee nag, bu loolu lépp jàll nag, bu soobee Yàlla, lu ñu dégg ci siira bi lépp nag dañu ko def mu doon benn émission boo xamante ni dañ koy yeesal ngir xool li ci dëppoo ak jamono ji ak liñ ci mën a jariñoo, ñu def ko mu ab ders ngir jullit di mën ko jàng, ngir mën ko jariñoo. Kon ñu taxaw foofu di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu, defal nu ndimbal ak xéewal ak yërmande ju sax, def nu ñu doon jullit yu Yàlla la nangu seen jullit, def nu ñu doon murid yu Sëriñ Tuubaa nangu seen taalibe. Sëriñ Saliou mii fi nekk di sunu jëwriñ doon fi Sëriñ Tuubaa tey, yal na ko fi Yàlla yow yàggal lool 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 lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.